Rokhaya Fall, nee nga coow li bu fi yemul, ay mbir yu gën a garaaw dina génn. Yow xanaa xamoo yow loolu moo la ci neex. Ay mbir yu gën a garaaw moo lay wéttali. Yow loolu moo la ci neex. Nee nga danga dee ba pare, yow xottu nga buy dox rek. Dëgg la, dee nga ba pare, xottu nga buy dox. Waaye boo dee ba pare nekk xottu buy dox rek, bàyyi nit ñi dund seen life. Rokhaya, yow boo dee ba pare nekk xottu kese, bàyyi nit ñi dund seen life. Jàmm nga xale yi, jaxase nga xale yi, taal nga sa life, wax lu la saf. Ñu ñëw di bind waa groupe sopp Sëñ Fallou comme ni nga koy waxee, nga ne bu fa kenn bind seen tur, amoo seen jot. Nga jékki-jékki jël géwél bu gàtt bi, détail ak géwél bu gàtt bi, parce que yow yaa ruux géwél bu gàtt bi, yaa ko ruux ba mu def demande. Nga ne bëggoo kenn sa àddina, géwél bu gàtt bi rek nga bëgg. Mu def demande yéeg. Bi mu defee demande yéeg, nga cuq ko, ne ko kan nga ne kan moo la doon seeti Sébikotane, nga cuq ko, mu commencé wax. Géwél bu gàtt bi commencé di wax. Ñu ne déet na waay, nga kii nga def kii def demande, beneen xale bu góor bi def demande, kooku yéeg. Ñu nekk fa, kenn ku ci nekk di wax. Pourtant xam nga problème bi nu demee de, nampal nañ la ko bu yàgg, mais boobu yaa ngi yeru xale yi rek toog. Rokhaya Fall, barke Seydina Mohamed, xale yi nga ko sekkal nii xamuñu la, xamuñ capacité bi nga toll ci seytaane, xamuñ capacité bi nga toll ci jaxase ay doomu aadama. Mën nga duul, yor nga làmmiñ bu saf, yor nga làmmiñ bu neex, yaakaar nga ne tubaari kàll foofu nga ko bëgg a kal di jaxase nit ñi. Lii nga def nii pour yow danga cee am ndam. Lii nga def nii yow, Maam Njaay waroon na mën a mer, wax lu ko neex ci live am. Pourtant da doon live xaritam boobu muy àndal di liggéeyandoo boobu ba tey, muy jàppalante ak fuur, ñëw këf téléphone bi fay. Xam nga lan nga def? Danga taal, danga ne lii dama ci rëkk. Àddina bi ñëw, ñëpp ñëw toog di la seetaan. Maam ñëw yéeg. Pourtant comme c'est la pikinité, yow Pikin nga dëkk, maam Pikin la dëkk, mënoon nga ko woo ngeen rafetal. Barki dee moo njaay nga taal sa live di tagg mama vulgaire mi. Barki dee moo njaay nga taal sa live di tagg mama vulgaire. Gis nga tagg bi nga doon tagg mama vulgaire nekkul tagg si hasard de, ndax yow doo def dara si hasard, parce que yaa ngi doon xaar ne bés bi mama vulgaire dina ko am. Su ko defee ñu ne ah, mama vulgaire rok su barki dee moo njaay la la fi waxal lu rafet, barki dee moo njaay la la doon encouragé pour sa liggéey bi. Munoo musoo supporter mama vulgaire, musoo bëgg mama vulgaire. Chaque jour si ay defetam ngay xool. Taal nga live, live fi jëkkëru mama vulgaire. Ñëpp xam nañ nu mu demee de, ndax mama vulgaire bi muy liggéey mook jëkkëram ñoo jël seen xaalis. Mama vulgaire bi muy leeral mu am problème ak maam si ay jamono, taal na live mu ne Cheikh Ibra moo yëkkati 300 000 am, ñoom ñaar ñu ànd dem uti géej gi ak ay yiir toog di jaay. Sénégalais yi jàppale mama vulgaire, erreur amoon ci diggante moom ak xaritam muy maam Njaay. Ku si nekk jàppal sa bopp. Mama vulgaire jël yoonu boppam. Mama vulgaire toog mu ne Cheikh Ibra si boppam moo jëkkati 300 000 am, xawma ci lan la bokkoon, ñu ànd ñoom ñaar ñu jugandoo daanandoo ba bañ ubbi yeneen place. Ñoom ñoo xam nuñ defaree seen affaire, seeni place ba mu réussir. Nit ku nekk da ngay toll si ay jafe-jafe. Nit ku nekk da ngay toll si ay jafe-jafe. Mama vulgaire tey jii bu du toon gor tas na sëyam bi bu yàgg. Moom mook jëkkëram ñoo organiser natt. Mama peut-être daawu doon téye natt bi, xëy na jëkkëram moo ko doon téye. Ay ndog-ndog fekk nañ leen ci, maanaam fuli fekk jël fekk na leen si defante, parce que mama peut-être am na benn niveau boo xam ne tolloon na fa, Yàlla ubbil ko xéewal, mu ubbi place, commencé di téye ay natt. Xaalis dafa seytaane. Mook jëkkëram buñ si amee problème, ñoom ñaar ñu waxtaanee ko ba jëkkëram ñu ànd ñoom ñaar ñu dem Chine. Mama préféré ñibbi si, jëkkëram toog, parce que am na lu tax, parce que am na lu tax. Yow li la si arrangé mooy danga taal sa live ne sa jabar munuñ di ko live-al, nga toog fi nga toog. Danga xam lan moo téye jëkkëram foofu? Est-ce que danga xam lan moo téye jëkkëram foofu?
Xamoo lu téye jëkkëram foofu de. Danga xam Cheikh Ibra lan la waxtaan ak mama ba tax mu toog foofu. Àddina di dox, àddina di dox, bëtam di xonq, maam di ko ko fajal. Maman Vulgaire peut-être def na erreur, te erreur bi mu def wax na ko ci live fu Kaliphone. Erreur bi mu def war na ko ci live fu Kaliphone na dama doon bañ mu yaakaar ne yor naa xaalis, moo tax ñu laaj ma, ma ne joxuma. Loolu erreur la, waru ko woon def. Même bu fekkoon da doon waxtaan ak ki mu ameel xaalis sax, ne na ko maam de terale na ma wala dollil na ma 2 millions, su ko defee nit ñi xam. Mais bu ne joxuma rek, après maam fu muy toog di ko dégg du ko neex, te ñoom ñaar ay xarit lañ. Ñii dañoo bëggante ba niroo. Maam Ndiaye Savon, maman Vulgaire, kii dafa xees, kii ñuul. Booy xool maman Vulgaire danga ciy gis Maam Ndiaye Savon, boo xool maam Ndiaye Savon danga ciy gis maman Vulgaire. Rokhaya Fall, nii nga nar a jàppee sa àddina. Ka matin, midi, soir, diw tas na, diw ak diw seen diggante neexatul, diw ak diw. Waa Rokhaya, kañ nga ñuy indil sa kaa? Rokhaya, yow amoo palmarès bu rafet, te barke Seydina Muhammad boo amee mucc bu rafet, man mi xolal xolal ma xàcc. Doo am lu la neex sa àddina. Yow doo am lu la neex. Wala fi nga toog noonu di lijjanti kaawu jàmbur yi, yaa ngi am xol bu la naqari te bëggoo kenn xamal la ko. Boo tëddee doo nalaw. Booy def vidéo da ngay filtre ful fulul bay bëgg a dee pour nit ñi mën laa xool. Boo toogee naturellement defoo filtre, tubaari kàll comme dangin. Waaye ñii loo leen def rek baax na si ñoom, parce que dañoo am sa complexe, dañoo ragal sa làmmiñ bi. Te yow jaroo ragal nit, njaay nit dong nga, nit kese nga. Live bi nag, man li ma ci seetlu mooy mama bim ne moom dañ ko oo pour lebal ko 20 millions. Ki nga xamante ne moom la sekkal wax jooju, pourtant bi mu yéegee si live Rokhaya Fall, munoon na ne man de déggante naa ak mama si temps yim nekkee si ay jafe-jafe, maa ngi ko doon xelal sax pour utal ko 20 millions si banque bi, su ko defee nga libéré sénégalais yi. Mais bu fekkee dañ ne maam dafa ab diw 20 millions rek, ne diw moo ko proposé pour abal ko 20 millions rek, nit ñi dañuy jaxasoo, dañ naan waa maam kon xaalis boobu xaalis fan la ko fop, fan la ko dugal? Alors que daf ne da koy booleeg banque pour ñu lebal ko. Mais yow mi nga xam ne yow yaa ko booleeg banque pour ñu lebal ko, boo yéegee ci kaw live mais leeralal ne maman kat déggante nañ, daan naa ko conseiller ci liggéeyam, dem naa sax ba di ko booleeg nit pour mu defal ko prêt pour mu liggéey, nit ñi xam nu mu demee. Mais boo ne tekk ne man aw ma 20 millions yu ma joxe, maa ngi ak ay mbokk, man ku ma xam ci diw laay yëngu, ku ma xam ci diw laay nekk di jaay. Nga boo jëlee foofu def ko kot, yaa ngi may Rokhaya Fall lu muy wax. Su ko defee Rokhaya nekk ci live bi naan ah man damaa jaxasoo, te seen waa kër a gën a jaxasoo kuy jaxasoo. Rokhaya gën a jaxasoo ci àddina bi. Rokhaya fi muy jaxasoo sax, ah ku dend ak moom mosu faa jaxasoo. Barke Sëriñ Fallou Mbàkke moo gën a jaxasoo ñëpp, moo gën a jaxasoo ñëpp. Rëbëje la def, rëbëje. Saa bu la arrangé ngay défendre maman Vulgaire, bu la arrangé wul déedéet. Mame Ndiaye mii ñëw yéeg si sa live nii, danga koy saraxe, parce que déjà maman Vulgaire wax na si live bu Kaliphone, ñu ngi commencé naan deux versions, deux versions, deux versions. Maman Mame Ndiaye Savon nit la, nit la, dafa yor xol comme ñëpp. Soo amee lu ko métti mu génn wax ba fu nangu téléphone bi. Yow looy profito di taal pour maam ñëw yéeg si sa live? Lan ngay profito di taal pour maam ñëw yéeg si sa live? Pour lan? Rokhaya Fall ay vues. Rokhaya, boo coupé sa téléphone fàtte vues yi ñu la doon seetaan. Xanaa xamoo sénégalais yi kaa rek lañ bëgg? Xanaa xamoo sénégalais yi kaa rek la ñuy topp? Adamo bu taalee nangami personne ñoo koy seetaan, parce que dañuy ñëw dañ kumpa xam lu mu bëgg a wax. Yow boo taalee nangami personne ñoo ñëw seetaan pour dañoo bëgg a dañ kumpa xam li nga bëgg a wax. Keneen ak keneen, keneen ak keneen. Sànq Kaliphone bi mu taalee mi ngi ci daanaka xanaa di àgg 40 000. Sénégalais yi ñoo bëgg kaa, rawatina mu tolloo week-end, mu tombee ak week-end. Yow nga ne c'est la pikinité nga waroon mën a defar, defaroo di gën a xamb. Rokhaya, da ngay gën a xamb, parce que déjà yaa ngi naan nañ fa, yaa ngi rafetal naan nañ fay coow li, buñ fayu coow li yeneen dina génn. Mais situation yi maman Vulgaire toll, kenn ku ci nekk mën Yàlla mën na la natt nga toll si ay situation. Yàlla dalay teg natt, di la natt, di xool yow natt bii ma la teg nan nga koy gérer.
Ba pare si biir natt boobu dala si préparé pour nga gën a defaruwaale. Mais Rokhaya Fall mi wax tey mi ngi mel ni newul Rokhaya Fall mi ma doon seetaan ay dagg-daggam. Pourtant sànq si sa live nee nga Mame Ndiaye ñi ko entouré ñëpp kenn bëggu ko ci. Nee nga Mame Ndiaye ñi ko entouré ñëpp kenn bëggu ko ci. Te tey ci suba géwél bu gàtt bi yéeg na nga ne ko yow moom dangaa bëgg maam. Keneen ak keneen nga ne ko dangaa bëgg maam. Gis nga coow lii yàgg nga xam ni mu demee. Gis nga nattu Maman Vulgaire bi nampal nañ la cas bi de A à Z. Xam nga problème mu xaalis bi ni mu demee. Xam nga ne jëkkëram moo si am problème. Jabaram di ko suturaal leneen nag leneen ak leneen. Mais déedéet, yow préféré woo loolu de. Yow li nga préféré mooy taal. Soi-disant nga ne da ngay yedd jëkkëru Maman Vulgaire. Yow jëkkëru Maman Vulgaire di Cheikh Ibra, il est majeur et vacciné. Maman Vulgaire, elle est majeure et vaccinée. Nattu dal leen ci xaalisu jàmbur. Ñu toog waxtaanee ko. Jëkkëram toog Chine di liggéey di ko jaayante. Mama Maam Ndiaye si xolam bu rafet, problème situation am mu jël billet dagg ko. Loolu yëpp mama mi ngi ko toogaale. Ndax jigéen la dafay sëy. Bu bëtam xonkee mu dem wax maam. Amaana peut-être maam mere na ko parce que lim ko meree moom moo ko gis si maam ba si Maman Vulgaire ba mere ko, dañ ko koy nangul. Mais xam gi ngay def diggante yi ngay jaxase Rokhaya, barki Seydina Muhammad, doo am taat bu sedd. Te yow xam nga ne yow kontaanu. Bu ñu waxee nga jàpp sa poudre bi, jàpp poudre bi sottu ko sa kanam gi ba mu fees dell, jël sa greffage sànni si sa ginnaaw. Ah, boo paree dañu bëgg a rey ak ma lii mooy liggéeyu ndey, damay toog ñi di ma teral mooy sama liggéeyu ndey. Nga ñàkk personnalité, ñàkk valeur. Ci jigéen bu toll ni yow nga perte ba pertaat. Nga ne dangaa am classe. Nga ne yow dangaa am classe, seytaane nga, jaxasekat nga. Te lii ma lay wax nii, barki Seydina Muhammad, ñi la ko ñemee wax ci TikTok bi benn lay doon première ci man, bu ñaaree du ñett, parce que dañoo am sa complexe, dañ la ragal, dañ laa ragal. Te léeg-léeg nga rëkkal nit ci kaw live wax ay bal, nga bokk ak moom appel, jënd glace mel du yow. Yaa gën a tapet kuy tapet. Sa ginnaaw écran ngay toll di ràcc sa nangam, di sotti sa ndox muy dëll, di wax lu la saf. Soo paree buñ la ooyee appel nga jënd glace mel ni du yow. Te li ma lay wax xam nga ko bu baax a baax. Yow ñii nga mën a nax, ñi ñëw TikTok barki Dembo Njaay, mais ñun ñi nekkandoo woon ak yow ci TikTok bi, ñun mënoo ñoo nax. Xam nañ sa degré duul, xam nañ sa degré jaxasekat, xam nañ sa degré seytaane. Ñun xam nañ loolu. Man dama la bañ. Man bu ma gisee ngay nit di toroxal boppam, di yéeg di la baalu àq sax, day mel ni sama xol bi la ñuy xëcc. Su ma gisee ngay toroxal nit bu paree mu yéeg si live di am lu muy justifier, day mel ni sama xol bi la ñuy xëcc. Barke Seydina Muhammad. Fan nii dégluwuma sa dara ndax concentré wu ma sax si sama téléphone. Connexion données mobile chaque jour maa ngi koy wax si sama live. Chaque jour bu ma taalee divertir tuuti fay nekk ci sama bopp. Waaye xam nga ne man sama wifi bu normaloon ma koy am H24, barki Seydina Muhammad. Ah, lii nga def nii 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 waxuma du am de, mais dama xoolal, dama la siy topp jusqu'au bout parce que doome xaraam nga, seytaane nga, da nga mën a jaxase ay nit. Ñi ngi may yónnee xaw ma restriction, baal leen ma ngeen tapote yéen ñi fi nekk. Maam Ndiaye 72 heures bii ñu ko def nii, sa loxo bi génnu si, sa loxo bi génnu si de, danga koo def indirectement. Maam su ko dégloo yaa xool, su ko dégloo ngay wax mu yaakaar danga koo bëgg. Parce que Seydina Muhammad, kuy bañ Maam Ndiaye jëlal Rokhaya ne ko première teg, munoo supporter maam. Xale la muy liggéey tubaari kàlla, jëlee ndeyam si xolal zéro yóbbu ko ci 10, jëlee ay rakkam si zéro yóbbu leen si 10. Loolu su nekk la wayjur di ñaan Yàlla, Yàlla wërsëgale ko muy toog di jaayante di liggéey, fanaan ci marché, fanaan ci lu ne, daj lu metti, mu doon manqué dépense nit, ay nit di ko yëkkati di ko jox. Tey tubaari kàlla, tey ku ñemee toog rëkk live di jaay Maam Ndiaye Savon moo tax. Ku ñemee toog rëkk live di jaay Maam Ndiaye Savon moo tax. Pikine nga dëkk, maam Pikine la dëkk.
Ngeen nekk seen pikinité, mais buggoo ko, buggoo kenn. Rokhaya, sa intérêt, sa propre intérêt ngay jaamu. Yow sa propre intérêt ngay jaamu, buggoo kenn, buggoo kenn. Bu Maam Njaay taalee rëq si benn kaa sax daf lay déranger. Noo def nga tontu maam indirectement wala nga naan kaan maam mooy Sénégal. Waaw, commencé di wax, ah maam tee ngaa live sa live yooyu, sa ruube yooyu nga doon def te génn si kaa yi, parce que buggoo ku la déranger si ay kaa. Rokhaya, kaa mooy lan? Mais kaa mooy lan? Kaa boo xam ne da ngay jaxase ay doomu aadama, kaa boo xam ne da ngay féewale ay doomu aadama, kaa boo xam ne da ngay jël diggante jëkkër ak jabar ju am problème, nga indi seen kaa fii di gën a ruutale seen diggante, di ay nit di yéeg di wax ay vie privée jàmbur. Noonu nga bëgg a jàppee sa àddina. Lii mooy liggéeyu ndey. Yàlla ñu Yàlla musal ci liggéeyu ndey bu mel nii. Yàlla nañu Yàlla musal ci liggéeyu ndey bu mel nii. Nga jël ay nit poñe leen, ah teg leen, yem leen fu leen Yàlla yemu. Ndax lan? Am na ñu lay daggal ay live. Ndax lan? Am na ay faux compte yoo xam ne ku xuloo yow ñu yëkkati ay photom taf. Ñun man moom dañun man dañ maa tafa taf ba taf safu ma. Man taf su ma ko rombee nii laa koy def. Man boo ma tafee tubaarikàlla, ah dangay may gën a yokk sax. Man ay nit dinañ ñëw xool kan kiñ taf nii kan la. Parce que TikTok bi dafa bari ay nit ñoo xam ne comprendre wuñ dara. TikTok bi dafa bari ay nit ñoo xamante ne dañuy topp kaa sans pour autant ñu réfléchir, sans pour autant ñu réfléchir. Sa version yi di changer wel-wel. Gars yi buñ la koy bindal ci commentaire bi nga dagg ndey saaga. Boo daggee ndey saaga, boo sëggee ci sa suufu tubéy boobu noonu, li nga yor noonu la sa ndey yor ba deewaale ba yóbbaale ko. Kon saaga bi ci yow lay këpp waat, ci yow lay demaat. Nii nga nekkee nii ci TikTok bi nga yaakaar neex na sa ndey jee tëdd ci bàmmeel ba. Ah yow lii moo lay divertir, lii moom moo lay wéttali. Man awma kenn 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 intérêt, man awma ci kenn intérêt, man ci yow rek la, parce que yow man maa la bañ, man maa la munta supporter ak doomu aadama yi nga traumatiser, sonal leen, ñu lay jaamu comme pas possible, ñu ragal la, ragal laa wax dëgg. Yëfu naa fekk kese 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 ngay def. Ndey Daba Faal, Pikine gi nga nekk danga koo raatale, jaxase ay nit. Foo dem duulal nga fa ay nit, foo dem duulal nga fa ay nit. Li nga nekkee woon Pikine di raatale di jaxase, moom nga indi ci TikTok bi, ñëw jàppee sa bopp kaa borom kaay. Borom kaay. Maam Njaay yéeg ci sa kaw live, nga bàyyi ko mu mer, nga bàyyi ko muy wax rek. Dafa sës. Ñaata fan ñu topp am maam indil maam, am maam indil maam, ñu téye joomu jàmbur ji di wax ba kanamam gi yépp dem jeex tàkk. Maam Njaay lan lay soxore si ku tabax benn immeuble te jël benn kër goo xamante ne tabax ko ba mu àgg, dugal ci ndeyam ak ay rakkam? Maam Njaay lan lay soxoree ci benn immeuble te jël këram tabax si Touba, bu màggal jotee mu am fu mu dal ak i ganam? Maam lan lay soxor? Benn xale la bu ndaw buy dem te tubaari kàlla, borom karaw gu ñuul, man ñàkkul dara, ay njabootam nekk ci ginnaaw. Maam lu muy soxoree ci loolu? Lan la maam di soxoree ci loolu? Mais yow yaa fësal, yow yaa fësal, ah di gën a fësal borom immeuble bi. Soo taalee sa live naan borom immeuble bi tubaari kàlla, am na yeneen immeuble yoo xam ne dina daanu si dëkk bi, dina yëngu de, am na keneen kuy defaraat beneen immeuble. Yaa ngi wax, mais en même temps yaa ngi sànni waale traak maam Njaay, te maam comprendre loolu, te maam comprendre loolu. Maam Njaay buñ koy laay fal jóge wut ci sa panel, parce que lu xew ci sa panel lay xewee. Yaay taal roof mat yi, affaire yi tàkk. Su ko defee nga ne tekk tekkaaral, jàpp sa ñaambur, mel du yow. Ko defee nga ne tekk tekkaaral, ah mel ni du Rokhaya Fall, parce que danga koo maîtriser, da nga xam nu ñuy jaxasee acharnement bi am si maam nii. Barke Seydina Muhammad, boo sañoon du dakk, Raison pour laquelle mu ñëw tey si sa live, au lieu que nga calmer ko, nga dalal ko, defoo ko de, danga ko bàyyi muy ratatati. Nga dem ba ci biir nga ne ah maam ma maman Vulgaire de, bu fekkee liñ koy waxal noonu la demee, noonu la demee, kon maman Vulgaire man xamatuma ci moom dara. Nga demaat ba ci biir ne ah kon maman moo nekk nit ku foo. Yow maman tubaarikàlla bu muy dégg ci yow nit ku foo yàgg na, waaye maman bi nga koy waxal foo, su fekkoon ne dafa génn jàkkaarloo ak yow, kon dootoo ko waxal. Mais ay ragal lañ, ay tàppet lañ, ñemewuñ sa làmmiñ bi, yaakaar nañ ne peut-être war nga leen wan a wax loo xamante ni day yàq seen vie. Rokhaya, man pour man dama jàpp ne Sénégal ba si àddina ba àddina daj, man dama jàpp ne koo xas mu ndax mu am lu ko naqari wala mu toog di ko jooy rek moom la neex. Ñun gisuñu la ak ndaw, dañoo xëy xëy gis la nga yor sa ñaari doomu tubaabu naan xaw ma métis, tubaarikàlla, man ak yow yem. Bi ngay tukki mayuñ la visa, demoo ñaan ñu may la, da nga dugg ci gaal yi jaayante ko. Sa xarit bi nga àndaloon gaañu, ñu afoog ne yéen ñaar yéen a deewandoo, ah ñu ñëw tàgge la, sa yaay yenu ay loxoom def ko feebar. Yow loolu rek mën na la dofloo, yow loolu rek mën na tax nga am xol bu bon boo xam ne bëggoo kenn nekk ci jàmm. Yow loolu rek mën na tax nga am xol boo xamante ne ni bëggoo kenn toog tranquille. Chaque jour yaa ngi ci vie privée jàmbur, chaque jour yaa ngi xool sëy bu tas. Maa ngi dagg, maa ngi romb sa dagg-dagg nga nekk ci pourtant tey maa ngi koy live rek di ko wax, gis naa dagg-dagg bi, gis naa dagg-dagg bi nga nekk ci buri bàccili, ci buri bàccili jabaru Balla Gaye, nga naan jabaru mbër bi de, ah dem na de te nee na dootu ñëwati. Waaye yow Rokhaya, jabaru mbër bi bu demee ban intérêt la la amal? Wala jabaru mbër bi dafa am loo ko guuxal? Pourtant Soumboulou Bathily yaa ko mag, magam nga doon àndal di ko fréquenté. Sa yax bee ndaw mag nga, yaa gën a tojotoo ñëpp. Yow kuy tojotoo ci réew mi, Rokhaya yaa ko gën a tojotoo, yaa gën a tojotoo ñëpp. Nga nekk di fréquenté magu Soumboulou Bathily bi. Appelu groupe bu WhatsApp ba lan nga ñu fi waxoon? Dama daan dem seen kër ñu di ma sewal. Ah sewal boobu ñu lay sew, ñu la doon sewal moom moo la métti ba tax tey buri bàcc li xaw ma dafa am problème ak jëkkëram, xaw ma dara leeru ma ci. Nga ñëw toog nampal ko sénégalais yi. Yow dangaa nampal sénégalais yi ba kenn amatul cus ci ñi ma ko sañ a wax, ndax duulkat nga. Nampal googu ngay def, ah xam naa moom moo la manqué woon. Nga toog di duur rek, nga jël ko ndam, def ko ndam. Njoogu bàcc li ay baax na ci maman Vulgaire, benn côté baax na ci maman Vulgaire, waaye bu fekkee dañoo yéeg ne maman Vulgaire dem na ba déggante kenn mu ne kooku da koy jox, da koy lebal 20 millions. Yow mi ñu wax ne yow yaay lebal maman Vulgaire 20 millions, bi nga yéegee waroon nga leeral 20 millions yi ne maman Vulgaire man waxuma dama koy lebal 20 millions, ndax man aw ma 20 millions yu ma leble, aw ma 20 millions yu ma maye. Comme am nga fulla ba yéeg, ginnaaw bu nga yéegee nga leeral sénégalais yi ne man maa déggante ak moom doon ko conseiller. Kon diggante bi nga xamante ni peut-être xaw maman Vulgaire amoon na problème ak kii Maam Ndiaye, yow yaa ngi doon déggante ak maman Vulgaire, mais boo demee ba proposé ko ne ko dama la bëgg a booleel diw mu abal la nga liggéey nga fay say bor, mais boo yéegee ci live leeralal, bu ko defee ñu xam ne loolu yow nekkul ne yow yaa ko dig ne ko danga ko koy jox, mais yow yaa ko am koo ko war a boole, loolu dara nekku ci parce que dafay liggéey fay. Mais su fekkee da nga yéeg rek ne waa man aw ma ko ma jox 20 millions, da ngay gën a jaxase xelu sénégalais yi, ñu yaakaar ne peut-être moo tax ñu sànq ba léegi ñuy bind ci live Californie deux versions, deux versions, deux versions. Te beneen xale bu jigéen bi yor natt bi tamit moom intérêt moo ko yéegaloon ci live bi, parce que maam def ne ki yor natt bi te dem, moom mi ngi bëgg a leeral sénégalais yi ne demul. Gisoo bi ko Rokhaya di tagg naan kaan boroom natt yu wóor yi, bokk naa sa natt nga teggil ma si heure, soriwu ci sax, lu gàtt la tontu ne dëgg la, continuer di wax ak maam. Maam Ndiaye am na fu mu dugg sànq Ba ne Rokhaya xoolal bu ñëpp meloon ni man kon sa rakk bi du def ci prison bi un mois. Mais Rokhaya da koo dagg foofu, da koo feretu foofu, da koo jël këf la ko def këf këf. Manaan kaan bàyyi ko mu àggali. Maam dafa commencé wax rek mu këf ko parce que bëggul maam xuus foofu. Ah, yow bëggoo maam xuus foofu. Léegi bu yow bëgg nga daal maam wax yeneen problème, yow nga koy décortiquer wala ñu koy waxee sa kaw live. Ndax lan 20 000 personnes yi lay setaan, ndax lan 100 000 personnes yi lay setaan? Te boo coupé sa live fàtte ñi la doon setaan. Boo xëyee taalaate taalaat mu commencé 1000 wala 1200. Lan mooy ay vues? Yow siiw nga doon ut, siiw nga, ñëpp xam nañ la. Léegi luy problème bi? Siiw jaraloon na la nga nekk digg Pikin di wëraalu fuural yi. Siiw jaraloon na la nga nekk di taxawaalu ak waa kër ndéygéey yeeg magu ndéygéey yeeg rakk ndéygéey yi. Siiw jaraloon na la ñu dénk la xaalis nga dóor ndey xaalis bi. Siiw jaraloon na la fu nekk nga dem fa, dem soirée Papa Thione, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, nga fay nekk di fecc comme fel. Papa Thione yaakaar ne xale nga alors que doo xale, sa yax bi moo ndaw. Siiw jaraloon na la yow lu nekk. Siiw jaraloon na la tey jii ku nekk yow tey jii ñu ko rëkkal ci live bii te joxula woon bopp wala àndut woon ak yow wala mi ngi la doon sewal di la minimiser. Boo yàqamte nga mu am problème ci TikTok bi ba nga jël ko waas ko wala nga naan kaan ñi dëkk Pikine amuñ ñi la xam dëgg amuñ TikTok ak dinaa leen installer TikTok. Barki dem moo njaay bi nga fiy xulloog borom couche yi, lan nga ko wax? Lan nga ko wax? Te pourtant tey moom moo yéeg sa live fay coow li ne la nañ fay lii, fayal sa live bi. Nga ne ko ah waa xaaral xaaral, parce que dafa am loo xamante ne nii ci ngay dund, ci TikTok bi ngay dund. Xamalal sénégalais yi bu baax ne ci TikTok bi nga nekk di dund, mais dundin nag ci TikTok bi dundin bu rafet. Kaliphone a ngi ne dafay live di dimbale ay nit, di oo ay nit ñuy ñëw di jàppale ay nit ñu feebar. Kaa yi bum kaa dafa am si lum si yam. Mais Rokhaya matin midi soir yaa ngi dugg si vie privée jàmbur yi. Soo paree passé sa publicité parce que dañ lay fay ci ngay dund. Yor nga jëkkër mu abandonné la, sa jur ku jur sa doom yooyu gisoo ko fenn, déggoo ko fenn. Tuulkat nga. Xale yi yendu ji wuñ demuñ seen kër bàyyi weekend, seen kër xarit yi la ñuy dem di jaabante. Bu teyee xarit bi ñëw yendu si seen kër, subaa xarit ñoom ñu dem seen kër xarit yi dem fanaani ji. Boo dikkee def wan ñu sa ñaari plafond yooyu, sa appartement bu xat boobu, 14 ans Allemagne munoo faa am villa, 14 ans Allemagne amul dara loo réalisé. Balaa maa dee ngay live naan benn pukkusu ginaar laa am ak ah bañ ku la xas wala bañ ku ne wala ñu naan Rox de dafa ñàkk jom. Moom loo koy xasee xas na ko boppam ba pare, parce que amoo ko. Soo ko amoon danga koy def comme ni ko nit ñi di defee. Baadoola nga, juddu woo fekk sa baay am, juddu woo fekk sa yaay am, man ak yow a yem. Benn baadoola nag bu nekk Pikine ñu luye woon foofu foos, ngeen jàpp foos bi day ko bam fees, tuub ko bam fees bañ génn leen ndeyi kër gi. Nga tongoog sa baay ba ni muy génnee àddina. Doome xaraam nga boo xamante ne ni maag yow ñoo yem. Nga nekk benn lenn dong laa la tane mooy ma nekkuma ci viwu jàmburi di kaa nit ñi, topp ma nit ñi di dugg ci seen vie parce que sama bos doy na ma misaal. Yaa gën a tilim le palmarès kuy tilim le palmarès. Ngeen jàpp foos bi day ko bañ génne leen kër gi. Juddu bëgg ñoo rey ak Pikine laa dëkk ridis duma ragal. Yaa gën a ragal kuy ragal, yaa gën a tapet kuy tapet. Sa ginnaaw écran nga nekk di duul te boo jàkkaarloog doomu aadama yi doo ŋaang. Raison pour laquelle si téléphone nga koy xamee. Rokhaya Fall bu la tooñee nga oo ko téléphone ñu dugal leen appel. Barki Seydina Muhammad moo xaru yaru ñoo yem. Ñi xam Rokhaya ñi ngi may dégg xam nañ bu baax li may wax. Non, dama wax dëgg. Dañu bëgg a rey Pikine laa dëkk, man duma ragal, duma lii duma laa, te tapet nga, sa làmmiñ ngay mottalikoo. Tapet nga, sa ginnaaw écran nga nekk di wax lu la saf parce que Allemagne nga toog di ko def. Bu ñu waxee nga wan ñu sa ñaari plafond yooyu, sa kër gu xat googu noonu.
Aw kii dafa seytaane, dafa mën a jaxase ay nit, naa fekk la. Dama ko bañ kii, Yàlla ma Yàlla jéggal barke Seydina Muhammad. Kii ni ma ko bañee, Yàlla ma ko suñu bor, Yàlla ma suñu borom sax teg ay daan. Kii dama ko bañ a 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 bañ. Coow li fi am ni yëpp moom la. Doomi xaraam ji nekk benn baadoo la, tekki woo dara. Nga doon jàngi yor benn ardoise, benn bic feutre rek, benn cahier 32 pages. Sac bu baax sax amoo ko woon. Fëgg jaay lañ lay jëndalee sac boo xam ne fermeture bi sax 2 jours mu yàqu. Doomi xaraam ji ngay dem di jàngi, jàngoo fa gat gat, xamoo ko fa. Man sax man maa la tane. Man mi am sama COP sax ba def sama sixième, def sama cinquième, man maa la tane. Doomi xaraam ji jàngoo gat, toog fii di amer de nit ñi, jàpp deru nit ñi, di wax matin midi soir, nit ñi ragal sa ndey. Wax bu la tudd sax pour moom tuddul kenn, di ñu bëgg a rey parce que sa làmmiñ lañu ragal. Ragal nañ rek nga waxal leen lu ñaaw, wala ragal nañ rek nga rëkkal leen live di leen wax ay bal, di leen sosal. Loolu lañu ragal, ndax dulkat nga, da nga mën a sos. Gars yi sa sos yooyu ak sa làmmiñ bi la ñuy daw. Man boo demee ku ko dem ku natt ba xool sax da ngay xam ne lii du ragal, parce que ci li nga nekk tal ko nii, nit ñi dañ koo talul. Man bu ma analyser sax damay jàpp ne du ragal, dañ la nawloowul bay toog di làngante ak yow sax, nawloowuñ la parce que doo dara, jàngoo, xamoo gat, duul, xamoo ko. Topp ci biiwu nit ñi di wax matin midi soir. TikTok bi ragal sa ndey, kenn ñemewut wax. Man waxuma waxu far sax, seytaane la kii. Balaa far di am dafa seytaane, naa feq la. Nit ñi booy dugg ci commentaire yi di lire, man su may lire commentaire sax sama xol bi dafay dagg. Ay maam dafa ragal rox, ay diw dafa ragal rox, diw dafa ragal rox. A ngeen di ragal ci kii? Kii day dara. Ngeen di ragal ci kii?